Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 172, mooy numéro 172 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñépp ñu bokk ci ay xaritam. Ñi ngi woon ba tey ci salafu saalix ak ndaka lañ doon sellale seeni jëf. Ba tey it ñu continuer ci loolu, ndax kat lii ku bëgg doon xaritu Yàlla fii danga fiy liggéey, mooy baas bi, mooy say jëf fexeel ba lépp Yàlla rek rek tax, parce que Yàlla dadul nangu jëf lu dul ñaari charte bu ci dajee. Charte bu njëkk bi mooy mu sell, Yàlla rek tax, dara ngistal dugg ci. Ñaareelu charte bi mooy jëf ji ci boppam nga topp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy dara bi daa dugg ci. Jëf mun tey Yàlla du ko nangu te ñaar yooyu dajoowu ci. Bidaa Yàlla du ko nangu, ndax yonente bee ko wax, nee na man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Ku jëf jëf joo xam ne amoo ci suñu ndigal dañ la koy delloo, kon Yàlla du ko nangu. Jëf joo xam ne it Yàlla taxul, Yàlla du ko nangu. Yàlla moom du nangu lu dul lu sell loo xam ne moom doo nga tax. Loolu xadis yi koy tegtale bari na, ak ay bañ tollee ci waxtaan lu aju ci sellal tuddoon nañ ca lañ cay tudd. Kon lu bari yu baree baree koy tegtale. Looloo tax yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, bul di sonn ci ay jëf yu bari fekk sellul, parce que loolu day yàq sa temps, loolu day taxit ngay perte lu bari. Man ngay financer lu bari, wala ngay julli julli yu bari, wala ngay woor woor yu bari, di def ay coono yu bari, ndekete wuute li ngay def lépp ab poussière buy naaw la. Fekk lu ko waral mooy borom bi tabaraka wa taala nanguwu ko, te fekk yaa def sabab bi mooy dafa sellul, Yàlla taxul. Mooy nit ki dafay bàyyi xel nit ñi bëgg ñu ko ciy tagg, wala bëgg ñu ne moom de ab jaamukatu Yàlla la, wala moom de borom xam-xam la, wala moom de ab wootekatu Yàlla la, wala moom de ab jàngalekat la, moom de kuy góorgóorlu la. Bëgg googu mu bëgg nit ñi di ko ci tagg, wala place boobu mu ciy wut, wala xool bi mu bëgg nit ñi di ko xool, yu mel noonu, yooyu da koy yàqal. Kon foofu da nga fiy liggéey liggéey bu rëy, Ba nga xam ne da ngay dem bam leer ne la moom jëflanteetoo ak nit ñi, sa borom ngay jëflante. Li ngay def lu mu man di doon, nit ñi taxatuñ. Kon ñàkk a yëgg sax moo lay gënal. Lañ cay yëgakus néew da lay déranger, bëggoo ko. Nit ki nag bu àggee foofu, loolu mooy wan ne kon léegi Yàlla rek rek a tax. Buy sarxe Yàlla rek a tax, buy digle lu baax Yàlla rek a tax, buy woor Yàlla rek a tax, buy julli Yàlla rek a tax, buy jàng Alxuraan Yàlla rek a tax, buy ñaan Yàlla rek, lépp lu muy def Yàlla rek a tax. Foofu nag la nit ci rawante dëgg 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 sellal googa. Ku la ko gën a matle nag, kooku la Yàlla gën a bëgg ay jëfam. Ñu xool ba léegi rek ci dundu salaf, ñoom mbir moomu niñ ko daan dundee. Ab histoire a ngi boo xam ne Muhammad ibnul Munkadir digganteem la amee woon ak benn waay. Muhammad ibnul Munkadir mi ci taabi'oon yi la bokk. Buñ nee taabi'oon yi mooy ñi nga xam ne saxaaba yi ñoo leen yar. Nee na dafa nekkoon ci guddi gi jàkkaarloog minbar bi, minbaru Madina. Nee na may ñaan. Nee na jékki-jékki rek gis benn waay boo xam ne mi ngi taxaw ci benn ci poto yi jàkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Histoire bi Az-Zahabi nettali na ko ci Seeru A'laami Nubala ak ñeneen ñu bari. Nee na waa ji taxaw ci ab poto, mi ngi maskawu nag, maanaam kaala gi mi ngi ko muur ba nga xam ne maanaam dafa maskaw kanam gi. Nee na ma dégg ko muy wax ni di ñaan naan borom bi, ah, bekkoor bi de tar na ci sa jaam yi, borom bi maa ngi waat ci yow ne tawalal sa jaam yi. Maanaam daa àgg ci ñaan gi ñaan foo xam ne day waat ci Yàlla ne ko maanaam tawalal sa jaam yi. Nee na ndaka mu ñaan ba pare rek toog tuuti rek aw niir daal di ñëw jublu si. Nee na daal di taw taw bu bari. Muhammad ibn Munkadir daal ne ku mel nii ndaka lay nekk ci dëkk bi te duma ko xam. Nee na bim tawee ba fajar jot ba imaam bi julli ba pare rek waa ji daal di maas kaw daal di génn dem. Nee na ma topp ko. Nee na mu dem ba dugg kër Anas, daal di dugg ci biir kër gi ci ab palaas, daal di ubbi, daal di dugg foofa. Nee na bi ma xamee fu mu dugg ma daal di wàññiku. Ba ma toogee ba mu yàgg ma ñëwaat, daal di fëgg, daal ne ma dugga, mu ne ma waa duggal. Maa ngi ko fekk nee na mi ngi yor affaire wuudeem di wuude, maanaam ab liggéeyam la yor di liggéey. Ma ne ko yow noo xëyee? Ñu waxtaan mu jàgg, ma ne ko man daal démb bi ngay ñaan daal di waat ci Yàlla ni danga koy ñaan mu tawal la, dama koo dégg. Daal ne ko lii ngay liggéey nii, sa liggéey yii ngay liggéey, xam ne nekk fii di defar ay dàll ki ay ndabak yu mel noonu, xanaa duma la jox loo xam ne day tax yow nga bàyyi ko te dem mën a dem sa waxtu yépp nga di ko def ci jaamu Yàlla ak mbirum alaxira comme ni nga ko bëgge. Nee na waa ji daal ne ma déedéet, man dey li ma bëgg du loolu. Li ma bëgg mooy lii nga wax nii bu ko tuddal kenn, bu ko tuddal kenn, te bul ma ñëwati liit yow it, ndax boo ma tee ñëwal danga may siiwal ci nit ñi. Nee na ma ne ko waaw, dama bëgg di taseek yow. Mu ne ma kon dee ma fekk ca jàkka ja. Ibnu Wahb nee na waaja dafa daldi toxu ca kër googa, kenn gisatu ko Kenn xamul fu mu dem. Maanaam Muhammad ibnul Munkadir daal ba mu ñëwee ba wax ak moom loolu ba dem, waaja moom ne fees dem yoonam, kenn xamatul fu mu dem, kenn xamul fu mu tox. Ba waa kër ga ñam dëkkaloon dañ doon wax naan ah, Muhammad ibnul Munkadir mii daal lim ñu def metti na, ndax moom moo tax ba waaju baax jii tuxu dem yoonam. Kon kooku ndaka mu xam ne am na ñu tàmbalee comprendre ay mbiram, di bëgg a xam ak mbaaxam, ndax yëg ne moom dafa ñaan Yàlla, Yàlla nangu ñaan gi ci saasi, mu daal dem yoonam. Dafa am ci jaamu Yàlla yi ñoo xam ne Yàlla bëgg na leen bëggaay goo xam ne seeni ñaan buñ ci dogoo yenn dogu yi ba mu àgg ci waat ci Yàlla, Yàlla du bëgg mukk seen waat googu ñu dem di ko kafaara, da leen di defal liñ bëgg. Ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne am na ci jaami Yàlla yi ñoo xam ne bu ñu waatee ci Yàlla, Yàlla dana leen defal li ñuy waat, ndax bañ ñu kafaara seen waat jooju. Aqsama ala Allahi la abarrahu. Waaye nag loolu ab liggéey bu rëy koy jiitu. Maanaam jaamu Yàlla boobu pourquoi mu àgg foofa, mooy dafa jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm ko gërëm dëgg, maanaam dafa doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, Yàlla gërëm ko ba loolaay tax bu tàllalee loxoom ñaan ñaan ko dogu, Yàlla daf ko koy may, ruuse ko. Waaye nag ñooña day duñ nekk fii ñëw toog naan leen a ci ñëw leen ma ñaanal leen, maay ki nga xam ne bu ma ñaanee affaire yi nangu, wala muy wut ay nit ñu koy waxal nga xam ne muy ami client di ko wute alal, wala mu koy wute daraja, buy ñëw ñaan ah kee mooy ki ak ñaanam nangu, bu ko defee muy toog nit ñi di ko màggal. Déedéet, loolu ñoo loolu nit Yàlla yi bëgguñu loolu. Moom nang day ñaan ñaan ngay nangu, lam gën a bañ mooy nit ñi di xam loolu. Moo tax fuñ ko xamee mu dem yoonam. Seen digganteeg seen boroom xajaluñ fa nit, lañuy séq ak Yàlla ñoom ak Yàlla la, ñoom ak Yàlla la. Bokk na ci salafu saalix ñi nga xam ne dañoo xeroon ci wàllu ixlaas, muy sellal seeni jëf, Muhammad Ibnu Aslam at-Tuusi. Muhammad Ibnu Aslam at-Tuusi moomu ci ñi nga xam ne ñoo doon dund ak moom niñ ko melalee, boo ko dee liir da nga yëg ni kii di jaamukatu Yàlla la woon bu jiggi dayoo ci jaamu Yàlla. Buñ demee ba Ishaq Ibnu Rahoya, Ishaq Ibnu Rahoya nga xam ne ci boroom xam-xam yu mag yi la bokkoon, ñi nga xam ne dañ leen di comparer ak imam Ahmad, muy wax ne man de dégguma ab boroom xam-xam depuis 50 at boo xam ne moo gënoon a tar nim ngoye ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Muhammad ibn Aslam at-Tuusi. Moom dafa doon appliquer sunna appliquer woo xam ne jéggi na dayo. Xoolal ni mu doon dundee sellal. Muhammad ibn al-Qasim nee na ànd naag Muhammad ibn Aslam luy tolloog 20 at, maanaam kon kii da koo jege woon lool, ci ñi ko jege woon la. Nee na mësu bu koo gis mukk muy julli ñaari rakkaa ci lu dul farata fa ko nit ñiy gisee, lu dul bisu àjjuma. Bisu àjjuma daal nga xam ne fu mu jaar teel a ñëw ci jàkka ji, foofu daal laa gisee moom dana julli ci jàkka ji lu dul farata, maanaam di naafila ci jàkka ji. Waaye yeneen fan yépp bu bëggee naafila day génn dem ba këram. Nee na mas naa koo dégg muy wax ne di waat ne bu fekkoon ne man naa di naafila foo xam ne sama ñaari malaaka yii ànd ak man duñ ma gis, danaa ko def ngir ragal ngistal. Nee na danaan dugg këram tëj buntu ba, nee na duma xam lu muy def ci biir. Ba ma dégg benn bis doomam ju ndaw ji di toppandoo ni muy jooyee, nee na yaay ja daal di koy aaye. Nee na ma laaj yaay ja ne ko kii lu muy def nii? Mu ne ma baayam de lay toppandoo, baayam daal bu duggee ci kër gi Day jàng di jooy ba doom ji moom la dégg nii di ko toppandoo. Nee na Muhammad ibn Aslam moom da daan def bu fekkee ne dem na bay bëgg a génn, day dem raxas kanam ga, daal di tusngaluwaat ba nga xam ne kenn du mën a xam ne kii da doon jooy. Kon noonu la Muhammad ibn Aslam doon dunde, nga xam ne ay jëfam yu baax daawul nangu kenn kenn xam ko. Bokk na ci ñi siiwoon it lool ci wàllu sellal googu Alxasan al Basri, al imam Alxasan al Basri. Moom di ko ittewoo woon lool wàllu sellal googu. Am na ci wax yu bari. Daana wax ne waaye day daana toog ci ab béréb, ay ranqooñam dikkal ko, mu téyewaat ko, maanaam bësanteeg boppam ba du jooy, ndax bañ ranqooñ gi rot. Nee na bu demee ba nga xam ne ragal na ne ranqooñ gi dana ko ëpp doole bay rot, mu daal di jóg dem balaa kenn xam ne mi ngi jooy. Yu mel nii nag moom imaam Xasan Basri mën naa am moom la muy dund la bëgg a nettali, waaye du wax ne man maa koy def, wala it muy nettali ñam doon dundandool lam gisoon ci ñoom, xam ne daal foofu la leen mbir mi àggoon. Daana wax ne man day dab naa ay nit yoo xam ne kenn ci ñoom daawul mën a nëbb jëf mukk di ko feeñal, ndax dañoo xam ne jëf ji nga xam ne moo gën a mën a mucc ci seytaane mooy jëf ji nëbb ji kenn dul xam. Kon fii la leen sellal tolloon ba nga xam ne luñ mën a nëbb rek dañ koy nëbb. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي.